Mbokki Sénégal, ndaanaan bi yegsi na. Kookal la ñu ne le numéro 1, kookal la Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ne mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la ñu ne Boy Diop doom soow mi, mbokk yi moom la jël boole kookan mbawoon mbawor bi. Kookal la ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur, mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la Jeunesse, de l'Entrepreneuriat et de l'Emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli Bekkaay boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba. Boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ne mooy le ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagas dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàllu bu rëy. Kookal la ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppale ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargale ko xew-xew làmb. Drapeau bi du guléet, bi mooy troisième édition bi, mbokk yi. Moo tax Fallou Ndiaye lu mu def ko la ci bisu la fee ñii la ci teg. Mbokk yi, Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Bruce Lee. Siteu bu anti dina fa laale ak Zos. Mbokk yi, yille moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinne bu ndaw moom ak Jules Del mbokk yi, naturel dina fa laale ak Nes de Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na. Mbokk yi, rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee, képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé, ndax xoolal en direct lay doon. Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ni ñoom la Fall di liggéeyal sama gaañ yi. Le 20 Fallou moo koy yëngal.
Xamante ni moom mooy ministre des Sports ak ki nga xamante ni moom mooy Bira Sène. Reug Reug, ñu ngi lay xaar puisque nous sommes très fiers de toi. Merci. Mbokki internet yi ñuy suivre à travers Kewel Info, gannaaw ba ñu leen nuyoo, kii di Omar Kane, ñu gën koo xam ci Reug Reug, gannaaw ba mu demee Thaïlande di fa compétir ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Buchecha. Omar Kane nag nekk na xale boo xamante ni mu nga bàyyeekoo fee ci Caaroy, def ay preuve am ci li nga xamante ni moom mooy lutte simple ak lutte avec frappe. Mu dem Thaïlande signé li nga xamante ni moom mooy MMA, jàkkaarloog Buchecha. Mu nekkoon combat boo xamante ni ñëpp ñu ngi ko doon xaar ci li nga xamante ni moom mooy Omar Kane, ndax nekk na xale boo xamante ni ci fulla, ci fayda ak ci jom. Buchecha nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla amagul defet ci li nga xamante ni moom mooy MMA. Omar Kane nag di Reug Reug def ci 6 combats, am ci 5 victoires, am benn défaite. Mook Buchecha mu nekkoon combat boo xamante ni puisque dafa am ci lu mu jógee, mooy ci défaite fee ca Singapour. Tey mu ñëw teg bakkanam, mu bëri combat boo xamante ni trois rounds la ba nim ko gañee. Moom di Reug Reug sigil ñu, sagal ñu, gannaaw ba ko mu doon bëreel di Buchecha mosul dégg muñal ci MMA. Di ko félicité bu baax a baax a baax moom Reug Reug, di ko ñaanal jàmm. Waaye Reug Reug nag, Bombardier mi ngi lay xaar. En tout cas équipe Kewel Info bi yëpp ñu ngi lay félicité, di ci félicité waa axlu làmb, di ci félicité ki nga xamante ni moom mooy ministre des Sports ak ki nga xamante ni moom mooy Bira Sène. Reug Reug, ñu ngi lay xaar puisque nous sommes très fiers de toi. Merci. Mbokki internet yi ñuy suivre à travers Kewel Info, gannaaw ba ñu leen nuyoo, kii di Omar Kane, ñu gën koo xam ci Reug Reug, gannaaw ba mu demee Thaïlande di fa compétir ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Buchecha. Omar Kane nag nekk na xale boo xamante ni mu nga bàyyeekoo fee ci Caaroy, def ay preuve am ci li nga xamante ni moom mooy lutte simple ak lutte avec frappe. Mu dem Thaïlande signé li nga xamante ni moom mooy MMA, jàkkaarloog Buchecha. Mu nekkoon combat boo xamante ni ñëpp ñu ngi ko doon xaar ci li nga xamante ni moom mooy Omar Kane, ndax nekk na xale boo xamante ni ci fulla, ci fayda ak ci jom. Buchecha nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla amagul defet ci li nga xamante ni moom mooy MMA. Omar Kane nag di Reug Reug def ci 6 combats.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi yegsi na. Kookal la ñu ne la numéro 1, kookal la Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ni mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la ñu ne Boy Diop doom soow mi, mbokk yi, moom la jël boole kookan mbawoon mbawor bi. Kookal la ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur, mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la Jeunesse, de l'Entrepreneuriat et de l'Emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli Bekkaay boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ni mooy le ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagas dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàll bu rëy. Kookal la ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppaleel ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargalee ko xew-xewu làmb. Drapeau bi du guléet, bi mooy troisième édition bi, mbokk yi. Moo tax Fallou Ndiaye lu mu def kóllëre cay bisu la fee ñii la ci teg. Mbokk yi, Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ni mooy Bruce Lee, Siteu bu anti dina fa laale ak Zos. Mbokk yi, yille moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinne bu ndaw moom ak Juldel de, mbokk yi, naturel dina fa laale ak Nes de Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na. Mbokk yi, rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee, képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé, ndax xoolal en direct lay doon Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ne ñoom la Fall di liggéeyal. Sama gaañi, le 20 Fallou moo koy yëngal.